Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Abdoulaye Tine, ñu gën koo xam ci Maître Tine, daal di nekk président d'administration, maanaam PCA, ci structure étatique bi ñu dippee SOGEPA, daal dinay am akub jàppante bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Serigne Saliou Gueye, di akub journaliste, en même temps directeur de publication ci journal bi ñu dippee Yor Yor. Ci coow loolee, buñ sukkandikoo ci kii di Maître Tine, ne nu mu daal di demee moom mooy que ne le 8 avril bi ñu daal di génn, waa journal bi ñu dippee Yor Yor, ci ndigalu kii di Serigne Saliou Gueye, dañoo publier woon akub article daal di koy jëmale ci jëmmam, daal di wax que ne depuis bañ ko tabbee PCA ci SOGEPA ba tey, day def ay demande ngir ñu daal di koy jébbal ay mbir yu luxe ci biir gouvernement bi, waaye tamit day daal di dawal akub oto bu haut de gamme actuellement ci réewu Sénégal, te luñ ko daal di tabb PCA rek moom moo sabab li ni mel. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne waa journal bi di Yor Yor, ci ndigalu kii di Serigne Saliou Gueye, ba ñuy bind seen article boobee, daa am luñ fësal, am tamit loo xam ne dañ koo daal di nëbb. Te ne luñ daal di nëbb Sénégalais yi moom mooy que ne ginnaaw bañ ko tabbee président du conseil d'administration ci réewu Sénégal, ne ginnaaw ba mu jëlee ay fonction, lu mu njëkk a daal di nemmeeku moom mooy que ne ki nga xam ne moom la daal di wuutu ci structure boobee di SOGEPA delloowul woon oto bi nga xam ne moom lañ ko jébaloon te muy voiture de fonction. Waaye tamit ne leneen lu mu nemmeeku woon si ki nga xam ne moom la daal di wuutu en tant que PCA ci biir SOGEPA moom mooy que ne kookee dafa amaloon akub demande, sàkk woon ci directeur général bi ngir mu daal di koy bàyyee kër gi nga xam ne akub maison de fonction la te ñu jébbaloon ko ko ba ci mois de juin 2025. Nee nag lu mu nemmeeku woon ci PCA bi nga xam ne moom la wuutu woon foofee ca SOGEPA, que ne kookee jëf yi nga xam ne moom la amaloon jëmale ko ci voiture de fonction bu ñu ko jébbaloon ak maison de fonction bu ñu ko jébbaloon, loolee ba mu koy amal tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon, ndax ne ci bés bi nga xam ne moom la jëlee woon fonction foofee ci SOGEPA lañ ko waroon a daal di jébbal maison de fonction ak voiture de fonction. Ne li ni mel nag moom moo sababoon mu bindoon akub lettre daal di koy jébbal directeur général bu daal di nekk ci SOGEPA, daal di koy xamal que ne dañ ko war a daal di jébbal oto ngir muy daal di amal ay déplacement am pour buy liggéey, waaye tamit dañ ko war a daal di jébbal akub maison de fonction. Nee nag si li ni mel, directeur général bu daal di nekk actuellement ca SOGEPA da ko koo bañaloon. Nee nag ginnaaw li ni mel la daal di jël ay responsabilités am en tant que président du conseil d'administration, daal di uutal boppam ci budget de fonctionnement bi nga xam ne moom lañ ko daal di jagleel, ndax ne pour mu daal di amal lu mu war a daal di amal comme il faut foofee ca SOGEPA, faaw muy déplacé wu, te ne li ni mel pour mu daal di am, faaw mu daal di am akub voiture de fonction. Ki di metti ne mbir mi noonu la daal di demee, waaye tamit ne ginnaaw ba journal bii di Yor Yor, ci ndigalu kii di Serigne Saliou Gueye, fësale woon akub article le 8 avril bi ñu daal di génn, daal di wax que ne day def ay demande ngir daal di am luxe ci gouvernement bi, waaye tamit moo ngi daal di dawal benn voiture de luxe, ne da ko daal di andil explication yooyee ba noppi daal di sàkku ci moom mu jël explication yooyee mu jëloon daal di koy andil, mu daal di koy publier ci journalam bii di Yor Yor. Waaye ne lu mu daal di nemmeeku rek moom mooy que ne kii di Serigne Saliou Gueye, ginnaaw ba mu yàqee deram, daal di amal ci moom diffamation ak diffusion de fausses nouvelles, ginnaaw ba mu ko andilee ay explication da ko bañoon a daal di publier. Nee nag li ni mel moom moo sabab mu dem ba ci kanam yoonu réewu Sénégal, daal di porter plainte, daal di koy jëmale ci jëmm kii di Serigne Saliou Gueye. Ginnaaw li ni mel, am na akub jàppante bu jaaraat ci diggante kii di Waly Diouf Bodiang mi nga xam ne moom mooy directeur général bu port autonome bu Dakar, moom ak kii di Thierno Bocoum mi nga xam ne moom mooy njiitalu parti politique bi ñu dippee Agir, te mu daal di féetewoo ci opposition bi ci réew mi di Sénégal. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di génn, daal di xamal Sénégalais yi ak àdduna bi que ne kii di Donald Trump du nitu jàmm, waaye en réalité nitu xay la, ndax lu daal di tàkk ci àdduna bi moom moo ko daal di taal. Ginnaaw nag bu premier ministre bii di Ousmane Sonko fësale woon kàddu yooyu ba noppi, kii di Thierno Bocoum da ko cee tontu woon que ne kàddu yooyu mu yëkkati waru ko woon a daal di yëkkati, ndax si lu jëm ci relation diplomatique bu war a jaar ci diggante réewu Sénégal ak beneen réew, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek moom moo am sañ-sañu daal di àddu, daal di koy jëmale si li ni mel. Ginnaaw nag ba Thierno Bocoum fësalee kàddu yooyee, kii di Waly Diouf Bodiang daal dina ko ciy tontu. Kii di Waly Diouf Bodiang ne Thierno Bocoum gàtt xam-xam moom moo sabab Munta ràññee casquette premier ministre bii di Ousmane Sonko buy àddu en tant que njiitalu gouvernement bi ak casquette kii di Ousmane Sonko buy àddu en tant que njiitalu parti politique bi ñu dippee Pastef. Nee nag ngir mbir yi daal di leer ci ñëpp ñi nga xam ne dañuy daal di ŋàññ premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di koy jëmale ci posture bu mu jëloon, nee nañ daal di xam que ne en tant que njiitalu parti politique bi ñu dippee Pastef la doon àddoo ba muy yëkkati ay kàddu di ko doon jëmale ci jëmm kii di Donald Trump. Te ne kàddu yooyee premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di yëkkati jëmale ko ci jëmm kii di Donald Trump, ne képp ku nekkoon naa fekk di nga daal di xam que ne kàddu yooyee dara gënu koo wër ci àdduna bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Abdoulaye Touré di akub activiste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, démb ginnaaw ba mu lëkkaloog ay association, ay mouvement ak ay organisation, amaloon na akub ngandam manifestation ca biir Ziguinchor. Si li ni mel nag, buñ sukkandikoo ci kii di Pape Abdoulaye Touré, ne lu sababoon démb mu lëkkaloo woon ak ay organisation, ay mouvement ak ay association si yi nga xam ne ñu ci bëri ci membre famille victime yi nga xam ne moom la fi waa régime président Macky Sall di daan boom lañ daal di bokk. Waaye tamit daal dina ciy bokk ñoo xam ne dañ leen a torturé woon ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Ne lu sababoon li ni mel moom mooy que ne dañ doon manifester di daan wone seen naqar, daal di koy jëmale ci taxawaayu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci taxawaayam jëmale ko ci waa régime président Macky Sall yi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askan wi ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi. Ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa diggoon sénégalais yi que ne bis buñ ko tabbee mu daal di nekk président de la république, képp ku laale woon wala nga daal di taxe ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom sénégalais yi te nga bokkoon ci régime président Macky Sall, dinañ la daal di téye, daal di lay jébbal yoon, yoon daal di jël daan yu méngoog ñaawteef yoo fi amoon, ñu jël ko daal di koy teg sa ndodd. Waaye ne luñ daal di nemmeeku moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay nekk lu tolloog 2 at ci bopp réew mi, waaye ne amul benn jéego jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom ak a bundaxatal askan wi ginnaaw ba nekkee woon ci bopp réew mi te ñu féete woon ci régime président Macky Sall. Waaye tamit ne ñaareelu mbir mi nga xam ne moom moo sababoon démb ñu doon manifester foofee ca Ziguinchor moom mooy que ne dañoo taxawoon temm daal di woon communauté internationale bi que ne candidature président Macky Sall ci lu mu bëgg a daal di nekk secrétaire général ca biir ONU, ñoom ànduñu ci tey, ànduñu ci suba. Kii di Pape Abdoulaye Touré ne ñaari ponk yooyee moom moo sabab démb ñu doon amal aku manifestation pacifique ca biir Ziguinchor.